Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ahlul majmuatu ahibaul xasaidil abdil xadim. Noo ngi leen di boole nuyu bi nu Yàlla boole, nuyu bi nga xam ne moo fi folle mboolem nuyu yi fi nekkoon, lu mel ne xemmoo sabahan, xemmoo masaan, yaaram yi daan ko nuyu wante nuyu bi fi folle ñoo ngi leen koy boole yéen ñëpp, te moo di asalaamaaleykum wa rahmatullah. Boo defee tey sunu waxtaanu taw yi day jëm ci xasida ak Tuhfatul Mutadarriina, ñu mën koo teewlu bu baax incha allahu, di ñaan Yàlla ñu jëlee ci aw yiw wu du jeex ci saayir ak ci baatin, defaroog saayir ak ci baatin, tiraangay saayir ak baatin, xéewalu saayir ak baatin, teddangeeg saayir ak baatin, yokkuteg saayir ak baatin, bi jaahi xayrul anbiyaai sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi siyaare mboolem koo xam ne yaa ngi ci bidaara ji. Xasida ak Tuhfatul Mutadarriina, xasida gu ne tur wi mooy tegtale li nekk ci biir xasida gi. Kon ñi nga xamee ne ñëpp xam ne ñi jaar ci buntu bi Yàlla ba yegg, ñi ngi jaare ci buntu tawaadu. Moom la Seex Abdu Xaadir Jilaani radiyallahu anhu duggee woon ci buntu bi Yàlla, ndax buntu bi Yàlla kenn ku nekk ak na nga ciy duggee, waaye bokk na ci bunt yi ci gën a gaaw Seex Abdu Xaadir Jilaani demee woon ci Yàlla mooy buntu tawaadu. Moom ci la duggee woon ci Yàlla ba léppam jeex ci Yàlla, ba lum ne amal mu am, lum ne nekkal mu nekk. Wala Yàlla bu ponkal woowu nga xam ne amul kenn ku ko sut, manees na woon amul kenn ku ko sut ngir daraja yi ko Yàlla jox. Buntub tawaadu ci la jaar, ci la jaar Yàlla, buntub tawaadu, toroxlul Yàlla. Buy xoolee sëriñ bi nag moom martaba yi gaa Yàlla yi daan duggee Yàlla, duggee di dem ci Yàlla yëpp, booy xool moom yëpp da koo rànkoo. Moom foofu lu wuteeg ñëpp, moom buntu yi gaa yi daan duggee di jaar di dem ci Yàlla, moom buntu yëpp da koo xam, dégg nga. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moo ko dugal ci buntu yooyu yëpp. Kon xasida gi tur wi mooy wane mooy gan xasida ak fan la jëm, gan xasida la ak fan la jëm. Muy Tuhfatul Mutadarriina. Tuhfatu mooy ab kado, risintaxu muy kadoog may ñi nga xam ne dañuy lagg di toroxlu di jëm ci seen borom tabaaraka wa taala, mooy xasida Tuhfatul Mutadarriina. Kon loolu mooy wane turu xasida gi ak fan la jëm. Buñ ne la mooy may ñey toroxlul Yàlla rek, kon da nga xam fu xasida ga daal di jëm. Waaye fii tawassul bi asmaa'il mufaddalin bi mu tuddee Tuhfatul Mutadarriina, nga xam ne aw tur la wuñ ko jox, waaye nekkoon ne dañ koo tënkee xasida gi comme ni muy def xasida yi nga xam ne da koy tënkee ay alquran wala loo xam ne ab baatub alquran. Waaye wii dafa bind xasida gi rek jox ko aw tur. Loolu biir bëri na ci bindum sëñ bi, lu mel ni xasida ak jawartu, nga xam ne li muy waxtaanee ci biir ku ne xam na ne diggante mi ak boroom rek la, moo tax mu tuddee ko jawartu. Jawartu laaha mooy ki dëkkaale ak Yàlla. Kon bu bindee ak xasida goo xam ne da ci sàkku am la muy sàkku ci Yàlla, def lu ñuy wax tawsul, bu xasida ga noppee da koy wutal aw tur. Ndax kuy tawsul di dem ci Yàlla, yaa ngi jaar ci buntu toroxlu di dem ci borom bi subhaanahu wa taala. Xasida gi nag fi ko sëriñ bi taalifee mooy Tuuba almaxrusa, muy dëkkam bu tedd ba. Kon xasida gu Yàlla nangu la. Waaye xasida la goo xam ne sëriñ bi da ko fekkoon ñi wisar ko. Mag ñu bari daan ci ñaanee Yàlla, buñ daan ñaan Yàlla daa tawsul ci gaay yi. Ku demee ni Imaamul Xasaali wax na ne ñii ku def tawsul ci ñoom boo ñaanee sunu borom du la ko delloo. Sëriñ bi xam ne loolu wisar la, te wisar dana neex a dégg nii ci kuy jàng comprendre maxnaa bi, waaye nag pour nga mën koo mokkal day jafe. Te lenn lu ci nekk mokkal bi moo ëpp doole, maanaam baatab hifsu wastaqilu fi bil hifsi, gis nga hifsi gi dafa am doole, maanaam looy jàng rek fexe mokkal ko. Moo tax mu woy ko loo xam ne maanaam day neex a mokkal. Moo tax Tuubaa gu ko bindee li cay xikma bi mooy ku koy jàng ku ne di ko jàng àddat boo ko mën a jàng baax na, waaye di ko jàng 28 dox la bu gaaw jëm ci Yàlla. Am na benn mbokkam taalibe mu baax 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 moo wax ne, waaye ma xam naa ne dafa xaw a ragal ba mel ni man, daan na ko jàng bis bu ne 28 28 28 nag ci ku miin jàng xasida doonu dara ci yow, bis bu ne diir bu gàtt mën ko koy jàng. Bu dee koo xam ne miinul jàng xasida nag moom 28 moom dana bëri ci moom.
Waaye nee na ko daan jàng par 28, mu mel ni dafa am lu mu jot ci yoon wi, mu ne ko bu ma la fa gisati. Maanaam xam nga kii dox jëm ci Yàlla fokk du ñàkk am ñoo jot. Léegi ñam jot ci boppam ñoo ne ko bu ma la fi gisati, moom keroog la wàññi jàng ba, keroog la wàññi jàng bi ci barkib Tuhfatu. Kon ku koy jàng bëgg a dox bu gaaw jëm ci Yàlla te lu am benn sikk sàkk, faaw bis bu ne da nga ko jàng 28, ndax 28 siru la, ndax Tuubaa rek 28 boo ko àndadee 28 la. Ba ci fu ne xarafu abajada alquran yëpp juróom, maanaam 20 leetar la ak juróom-ñett kese. Waaw, 20 leetar la ak juróom-ñett. Te 20 leetar yi juróom-ñett yooyu, boo duggee ci aaya ju tudd Muhammadu Rasulullah wala sil maamu asidaw alal kufaar yi, da ngay gis ne 20 leetar yëpp ñu ngi ci biir aaya jooju. Kon xasida gi lim boo ko jàng rek baax na, waaye nag dox bi gën a gaaw jëm ci borom bi subhaanahu wa taala, doxin woowu mooy di ko jàng maanaam 28 bis bu ne. Tuhfatu day dox ci maanaam secret dund Yàlla def na ko ci, ndax bu ñu xoolee li mu bëy di rek danañ gis ne 58 moo jàpp xayyu. Alxayyu mooy suñu borom mi nga xamee ne mooy aji dund ji, te dundam gi feebar du ko ci gàllankoor. Luy dal doomu aadama ci seenu dund mooy dem ba yàgg a ñàkk, dem ba yàgg feebar, dem ba yàgg tawat, dem ba yàgg takk soxna, dem ba yàgg nangam, kooku du dal Yàlla, kooku mooy xayyu. Booy jàng xasida gi fokk ku gudd fan ngay nekk. Xasida Tuhfatul Mutadarrin, boo jàng xasida gi Yàlla dana la musal ci yenn dund yu ñagas yi, yenn dund yi nga xam ne ay jafe-jafe àdduna la ak i nëx-nëx. Boo jàng xasida Tuhfatu suñu borom dana la ci musal. Waaye ni muy dawee ci xayu day daw ba tey ci xayu xayum. Moo tax ñu bari bu ñu ko daan jàng, dañ ko daan jàng saa suñ xëyee, dañ koy jàng ñetti yoon. Mooy jàpp 74 moo tolloog xayyun xayum. Te loolu ba tey day dox ci secret fidda guy tekk xaalis. Ba tey secret bi day xasida Tuhfatu da ciy dox muy xaalis. Waaye day dox ci siru ismulaay axsam, te mooy xayu ak xayum. Te borom xam-xam yëpp dañuy wax ne ñaari baat yi muy ñaari tur Yàlla yi, secret ismulaay axsam da ciy nekk. Moo tax mag ñi buñ daan ñaan Yàlla dañ ko daan ñaanee ci barke bi yaax yu yàqu, buñ bëggee Yàlla defal leen seen ñaan gi ci lu gaaw. Kon xasida gi saa soo xëyee jàng ko ñetti yoon, na nga xamee ne fokk doo tàggoog tiranga, doo tàggoog tiranga bi hurmati tay bi Ibrahima adima alil bisar wa takrima. Kon xasida ku xëy jàng ko ñetti yoon mooy tolloog 74 jàpp xayin ak xëyom, doo tàggoog tirangay suñu borom subhanahu wa taala. Kon xasida la goo xam ne xasida gu keemaane la, ndax dund rek dund rek ci la lépp nekk. Te xasida gi mooy 58, te kenn ku nekk bëgg na di dund dund gu neex, dund gu teey ci waxtu ne, dund gu naat, dund goo xam ne doo ci gis benn jafe-jafe. Jàngkatu xasida Tuhfatul Mutadarriina, maanaam mboolem tolof tolof yi, gàllankoor yi yii dal doomu aadama ci dundam, yow suñu borom dala koy teggil. Li may faral di wax léeg-léeg nag, comme Yàlla nëbbu nañu boppam, nëbbu nañu lu ëpp ci ay mbiram, moo tax may faral di wax ne ci samay waxtaan yu bari, bari na lu waay loo xam ne yegg sugut ci waay ba fexe ba lor ko, mu defee ne ak jàmbaaram wala Yàlla ko fàtte. Déedéet, dafa am lum yor di ko musluwaay rek. Sababu muslu gëm koy musloo moo tax Yàlla musal ko ci, waaye bu mu defee ne Yàlla da ko fàtte wala moo man ñi Yàlla di lor. Am na ñoo xam ne tey ñi ngi tëdd mën nañoo jóg, seen dund ngi naqari. Am na ñoo xam ne tey jàngkatu xasida fu ne nii, li gën a yéeme mooy même bu ñàkkoon sax kenn du ko xam. Foo ko gis xam nga lu mu doon, xolom bi mooy woomal, xolom bi doy day doylu, da nga koy jàppee ab milliardaire. Waaw, te jafe-jafe àdduna yi doo ko ci gis mukk, ndax heure bu ne la Sëñ Tuubaa waxoon rek: inna la si yaaba suróori yi kumadu ama la si yet lu boo fa yuxmadu. Ki nga xam ne sama mbégte, sama wituwaar neex na la, kooku fu ñu la lambee doon to sa poos benn dërëm nekkul ci, alhamdulilah ngay wax, maa ngi sant Yàlla, man de maa ngi sant Yàlla. Waaye koo xam ne sama mbégte dalaa naqari, foo toll boo amoon ay milliards ci coono ak jafe-jafe, dang-dangi rek ci ngay dëkk. Waaye Tuhfatu dafa doon xasida gu Yàlla nangul, te loolu li la koy tegtal mooy nu ko ñëpp jubloo. Yàlla ñaareel bu nangoo mbir Yàlla ñaareel bu nangoo mbir day xiirtal xol yooyu baax ñëpp ñi langaamu ca. Mu mel ne oto bu doon jëm fenn rek. Waaw, ña bëgg a dem ñëpp dañuy daw daal di dem dugg ci biir oto ba. Tuhfatu noonu la mel ci xasida Sëriñ Tuubaa yi. Nangu gi ko Yàlla nangu moo tax Yàlla xirtal xol yi ñi baax ñëpp, ba ñi nga xam ne bokkuñ ci yoon yi sax dañuy xëy di jàng Tuhfatu, di gont di ko jàng. Kon nangu gi ko Yàlla nangu moo tax. Te ñii mu tawsul kat, ñoom ñëpp borom cër bu rëy lañ. Te mboolem lee si war a tawsul ba yegg ci Yàlla, sëriñ bi bàyyil ko ci biir xasida gi. Bu dee yonent yi, bi mu ci tuddee ulul azmi rek, jarutul muy tudd keneen. Dégg nga, bi mu ci tuddee ulul azmi rek jeex na takk. Bu dee saxaab yi, bi mu ci tuddee ñeent rek, jarutul muy tudd kenn. Waaye rawatina ahlul asrata al mubasara bil janna, ñi nga xamee ne ku leen mokkal doo dem safara, seeni tur. Te mu dalee ci Abubakrin ak Omar ak Usman ak Aliyu ak Talhatu ak Subayru ak Saxdu Ibnu Abi Waqaas ak Saïd Ibnu Saydi, Abdurahman Ibnu Awfi ak Amir Ibnu Jarrah. Ñi ku mokkal seen tur doo dem safara. Te mooy ñi yonent bi waxoon ne leen: yéen waa ahlu asrata al mubasara bil janna, yéen a ngi dund, waaye na ngeen xam ne aljana ngeen jëm, te booba faatooguñ. Waaye keroog lañ gën a takkaayu di jaamu seen borom subhanahu wa taala. Saa sooy jàng xasida Tuhfatu, yaa ngi bigal fukk yëpp. Mooy nam ko waxoon ci Jaalibatu: wa basiran bil hasratal mubasara, ca Jaalibatu. Taalif gi ma taalif Jaalibatu, ahlul hasrata al mubasara bil janna nañ ci bég ñoom ñëpp. Ñoom ñëpp nañ ci bég. Kii jàng Tuhfatu itam kasaalika ne kon ahlul hasrata al mubasara bil janna, ci jàng gi ngay jàng Tuhfatul Muxtareena, na nga xam ne ñoom faatuwuñ de. Ndax kii dund ci aljana moom kooku du faatu. Te wala taxsibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa'un inda rabbihim yurzaquuna farihina bima ataahum laahu, te ñoom ci lañ bokk. Te ñu bëri ci ñoom dañoo sahid, dañ leen faat. Jël ci ko mel ni Talxatu rek, dañ ko faat. Ba ci xulafaa arbaa raasidoona, Omar, Usmaan, Ali, ñoom ñëpp dañ leen faat. Dañoo sahid, dañoo sahid, li ñuy wax martyr. Kon saa soo koy jàng, ñoom ñi ngi dund, mais yaa ngi leen di bigal, yaa ngi leen di bigal ci waxtu ne, ak boo leen gisee ak boo leen gisul, ak boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Waaye boo koy jàng, borom xam-xam yi nga xamee ne ñoo doon kàngam bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkee, yaa ngi leen di bégalaale. Borom xam-xam ya, ku mel ni Abdullahi Ibnu Abbas, Abdullahi Ibnu Omar di doom ci Seydina Omar Ibnu Xattaab, Abdullahi Ibnu Mas'ud ak seen baay ja di Abbas ak seen baay ja di Hamza, dégg nga. Waaye yaa ngi bégalaale sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Xuseynu ak Xasan. Yaa ngi bégalaale juróom-ñaari doomi yonent bi yépp sallallahu alayhi wasallam, ku mel ni Qasim ak Abdullahi ak Ibrahima, ku mel ni Fatima, ku mel ni Roqiyatu, ku mel ni Saynaba, ku mel ni Umu Kalsoom, dégg nga. Waaye itam asaahidoone yi muy ñi dëddoon, borom xam-xam yu màgg ya, awliya yu mag ya, ku mel ni Awsu Ibnu Hamid ak Haram ak ku ñuy wax Masruux ak Rabia ak Aswad, ñoom ñëpp yaa ngi leen di bégalaale, ak Amru Ibnu Abdurahman Ibnu Awfi ak Abi Maslamata al-Xawlaani, waaye nag ak Hasanil Basri yi ku siw ka, waaye nag al Abi Hurayrata ak Bilal ak Suhaybu Ibnu Sinan ak Miqdaad Ibnu Aswad ak Xaalid Ibnu Walid ak Subayru Ibnu Awam ak Amirul Muminin di Sayyidina Ali Ibnu Abi Talib, nga xam ne fu yonent bi mosa yeble xare moo ko jiite, ak Soxdu Ibnu Abi Waqaas ak Xorwatu, dégg nga, Xorwatu Ibnu Mas'ud. Ñii ñëpp, Seydina Abubakarin, Qasim, ñoom ñëpp, ak Salman ak ay soxnaam Sayyidatuna Khadija, Aïsa, Hafsata, Saynab, ñoom ñëpp mu tudde leen sunu yaay. Ku mel ni Malik, imaamu Saafi, Abi Hanifa, imaamu Ahmad, ñoom ñëpp kenn ku nekk ñeent la ci indi, comme mantu indi ñëpp, mantu tudd ñëpp. Ku mel ni Jibril, Mikael, Israfil, Asraila, dégg nga, ba xasida gi jeex ila axiril xasida. Waaye xasida gi bokk na ci li ci gën a neex. Doonte am na ñoo xam ne moom nañ jàpp nañ ne am xaalis mooy li dàq. Dañuy jàpp ne ñu bari dañuy am xaalis neex na nag, wax dëgg Yàlla, waaye nag am xaalis dàqul ci mbir yi de. Xam nga li dàq ci mbir yëpp mooy texe ak am sécurité.
Buñ nee texe mooy ku sax ci lu baax rek rek rek. Jànkatu xasida Tuhfatul Mutadarriina maanaam day séexloo dem ci yenn jotaay yi. Day texe. Texe buñ ko waxee nekkul mooy ku dem dugg aljana, déedéet, ndax dugg aljana dafa am lu koy wane. Mooy nit ki buñ la gisee nga nekk ci majaalisu saqaawa, dañoo xam ne yow mii amuñ ci yow yaakaar, ndax Sëñ Tuubaa wàcctani ba majaalisu saqaawa la. Waaye buñ la jëlee, buñ la gisee ci majaalisu saada, dañuy am ci yow yaakaar. Ah, diw ku baaxoon la, ku fi nekkoon ku baax la. Xasida gi nag li ci gën a neex bokk na ci loolu mooy ki koy jàng day am kaaraange ak texe. Ki koy jàng, suñ borom day dox digganteem ak lépp lu ñaaw, waaye da koy defal ay jagle. Fu ne jàngkatu xasida Tuhfatu fokk dana am ay jagle yoo xam ne ku ko jàngut ku ne dana ko gis ci yow, mënoo ci dara. Waaye la ci gën a neex mooy Munkar ak Nakiir duñ xam kuy jàng. Gis nga Munkar ak Nakiir, ñaari malaaka yi nga xam ne yu ñàng lañ ba kenn xamul seeni biir. Kuy jàng xasida Tuhfatul Mutadarriina, ñoom duñ la xam, duñ la laaj. Te def naa ne kenn ku nekk loolu maanaam nëbbu na la lan ana nan lañ la koy laajee, ndax buñ la ko laajee da nga ko tontu, ndax yërmande Yàlla dana la fa jiitu, ndax njéggalu Yàlla dana la fa jiitu, kenn xamul ko ci ñun. Waaye nag booy jàng xasida Tuhfatul Mutadarriina, Munkar ak Nakiir duñ la laaj ci biir bàmmeel. Te ñoom ñaar buñ la laajoot, la muy tegtal mooy mucc nga ci mbugalum bàmmeel. Kuy jàng xasida Tuhfatu da nga mucc ci laajub ñaari malaayka yi, da nga mucc ci mbugalum bàmmeel. Waaye itam li jiitu mbugalum bàmmeel ak laajub ñaari malaaka muy sukuraat, nga xam ne awliya yu baax yi sax dañ daan sukuraat, sukuraat bu métti. Ba ci saxaaba ya ci jamono yonent bi, lu ñuy baax baax seen sukuraat daan na métti lool, daan na métti lool. Kon sukuraat moom dafa métti xalaa kulli haal. Waaye xasida Tuhfatu boo koy jàng, sa sukuraat mooy kii bëgg a dee, méttit yu koy dal doo ko yëg. Benn méttit booy bëgg a faatu doo ko yëg. Yàlla ci boppam, waxuma la sax malaaka mi, waaye Yàlla mooy rocc sa ruu gi. Booy bëgg a faatu, Yàlla ci boppam mooy rocc sa ruu gi ci boppam. Ndax am na ñoo xam ne Yàlla mooy rocc seen ruu, loolu jegle la. Waaye itam xasida gi ku koy jàng, kenn du la xisaab ëllëg yomal xeam. Kenn ku la fay xisaab amut. Kenn du rek le say jëf ci barkeb gaa yu baax yi rek. Fu ne ci barkeb gaa yu baax yi ci nga ko mën a amee de. Ñii Sëñ Tuubaa tawsul ci ñoom, ci ñoom nga ko amee. Ndax waxoon naa leen mooy escalier boo xam ne du damm, du daanu. Ñii mu tawsul, ku tawsul ci ñoom doo daanu mukk, da ngay gën di yéeg rek ca saas. Dégg nga, xasida gi ku koy jàng, boo dekkee ci mbégte ci ngay nekk. Boo dekkee ci mbégte ci ngay nekk, boo faatoo ci mbégte ci ngay nekk, boo nekk ci biir bàmmeel ci mbégte ci ngay nekkee ci waxtu ne. Waaye xasida gi ku koy jàng ko ne fa gaa yu baax yegg da nga fa yegg. Billahi lazi laa ilaha illa huwa. Fa gaa yu baax yegg, yow miy jàng xasida Tuhfatul Mutadarriina da nga fa yegg ci loolu benn sikki sàkk. Wa balliqani mablaqa rijaali, kooku moom yow da nga ciy bokk. Xasida goo xam ne boo ko jàngee benn yoon rek bu sell, boo ko jàngee, dégg nga, 70 wëllu yoo xam ne dañ leen dégradé, mooy dañoo def lu tax ñu dégradé leen. Pii yi nekk Yàlla wàccee leen, benn Tuhfatul Mutadarriina man leen di yéegiwaat ñoom ñëpp. Dégg nga, benn Tuhfatul Mutadarriina rek mën na leen yéegiwaat ñoom ñëpp. Kenn ku nekk Yàlla du la yéegee ci barab ba nga nekkoon, waaye day dolli sa daraja ci waxtu ne. Kon xam ngeen ne xasida googu wa ballighani mablaqa rijaali, fa gaa yi yegg yow mën nga ko romb, kuy jàng xasida Tuhfatul Mutadarriina. Ndax moom yoon wu gaaw la, yoon maa mooy yoon yi moom boo ci xasee dugg rek yaa nga ca. Lu gaa yi di wax yaa nga ca, waaw, yaa nga ca mooy xasida Tuhfatul Mutadarriina. Xasida goo xam ne day maye doom, ku koy jàng fokk da nga am njaboot gu barkeel, kenn mënu ci dara. Ba ci soxna da koy maye. 7 yoon boo koy jàng te nga jublu xibla, toog ci barab bu sell te laab te wéet te doo wax ak kenn, 7 yoon yu sell, moo xam ngay jigéen wala ngay góor, yéene ci, moo xam góor goo xam ne dafa bëgg soxna, moo xam soxna soxna dafa bëgg li nga xam ne mooy jëkkër, 7 yoon yu sell, balaa bis baa dellu si mu am ko, balaa bis baa dellu si mu am ko. Xasida Tuhfatul Muxtarin ba tey loolu bokk na ci jagle yi nga xam ne da koy def. Xasida gi ba ci ku jaan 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 wala jiit loo xam ne dangat la yore, dangat la yore, dangat la yore, Maanaam boo gisee koo xam ne jaan mat na ko wala jiit, nga jàng xasida Tuhfatu tëfli ko ca, mu res ca sansa, da koy lugg mu res ca sansa, kooku mu amul werante. Loolu ba tey bokk na ci jagle xasida gi. Xasida Tuhfatu bokk na ci jagle ku koy jàng ku ne fitna yi àdduna yi moom yow da nga ciy mucc. Lépp looy ragal ci àdduna, booy jàng xasida gi Yàlla dala ciy musal ca sansa. Xasida gi bokk na ci jagle ku koy jàng, moo xam ngay gëstukat, moo xam ngay liggéey ak loo mën a doon rek, loolu moom day bëri heure bu ne day gën di yokk ci waxtu wu ne. Bokk na ci jagle kuy jàng xasida Tuhfatu Muxtarin ba tey loolu da nga ko ci gis. Waaye bokk na ci xasida gi jagleem, ku koy jàng ku ne lu ñuy tuddee balaa da nga koy dégg rek. Masalan bu ñu noon corona, da ngay dégg corona rek ba tax sax doo ko mën a gëm, te fekk wallaay am na de, yaa ca mucc rek waaye am na de. Kuy jàng xasida Tuhfatu da ngay mucc ci balaa yi. Li ngay dégg tookee bët fu ne bët, am na ñu gëm ne bët amut, am na ñu gëm ne wax ju ay amut, am na ñu ko gëm. Te am na ku dee, yonent bi nee na sama xeet bu ñu doon 100 juróom 99 yëpp bëti leen suul ci biir bàmmeel. Bët bu aay nit dana la xool sax, billaahi nga jëlee ci feebar, feebar topp la ba ilaa yawmil baas. Xool rek laa la wax, dana wax ci yow sa alal yàqu, wax rek benn kàddu. Kon tookee am na de. Booy jàng xasida Tuhfatul Muxtareena da nga mucc ci lor yu bët. Booy jàng xasida Tuhfatul Muxtareena da nga mucc ci lor yu wax. Nit nag lu ko dalut lu ne du xam lu koy faj. Ña tawat instant bi ñëpp nga bëgg a wér, waaye yow mi tawagul xamoo lu ci wëllooru wér. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñi nekk ci hôpital yi ñoom rek ñoo xam wëlloor bi nekk ci wér, ñoo xam lan mooy wëllooru wér, ndax ñoom fu ne lu ñu bëgg rek mooy tene. Waaye tey yow muy wér xamoo maanaam wér gii la Yàlla jox, maanaam xamoo nun la, xamoo wëlloor bi nu mu toll, parce que yow da ngaa sol mbubu si ba noppi. Waaye ñi nga xam ne moom dañ koo simmi, ña ngi sa lal hôpital bi, ñoom xam nañ lan mooy wér, lan mooy wér ak wéradi. Kon xasida gi boo koy jàng da ngay mucc ci balaa yi ak lépp luy lori bët ak lori wax. Xasida gi boo koy jàng lépp luy xay da nga ci mucc, Yàlla dala ci musal, kenn mënu ci dara, xay mucc nga ca. Xasida Tuhfatul Muxtarin képp ku koy jàng mucc nga ci wépp xay, moo xam tartaru àdduna yi ci saayir ak ci baatin, mucc nga ci. Xasida gi borom bakkan bu mamu moo ci gaaw. Bakkan bu mamu mooy xam nga bakkan, Imaam Busiri day wax ne wa nafsuka tifli in taxmilhu sabba ala hubbi ridaa wa in taqatimhu yanxatimi. Nee na bakkan moo xale buy nàmp ñooyam, foo ko jëmale rek foofu la jëm, day bëgg fox. Waaye nee na boo ko arrêté rek mu daal di taxaw. Moo xale buy nàmp ñooyam, xam xale buy nàmp boo ko bàyyee xamut fer, danga koy feral mu da ko fer. Xasida gi di Tuhfatu, boo bëgg a feral sa doom joo xam ne dafa bëgg mbiri àdduna wala dafa topp bakkanam daal ci saayir, nga bëgg koo feral ba mu arrêté yooyu muy def, boole ko xasida Tuhfatu, dana ko ci génne ci sens. Boo koy jàng lépp loo xam ne day ñoddi nit ki ba mu tëj bakkanam, ba mu topp bànneexam wala bakkanam wala àdduna wala bëgg yëfi seytaane, loolee xasida gi day dox digganteem ak moom. Maanaam da koy def li ñuy wax feral nit koo xam ne du bëgg lu dul boromam ak yitte yu koy jëmee ci borom subhanahu wa taala. Loolu bokk na ci xasida gi ci jagle yi nga xam ne da koy def. Waaye itam xasida gi bokk na ci ay jaglem, ku koy jàng am nga leeru àdduna ak alaxira, te ku am ñaar yi ñàkkoo dara. Leeru alaxira moom mooy tabbi aljana, mooy tabbi aljana. Leeru àdduna mooy am ak ñëpp jàmm, texe ci saayir ak ci baatin, defaru ci saayir, defaru ci baatin. Sa xol nga yéene ñëpp jàmm, benn feebar du ci nekk lu dul ak leer. Kuy jàng xasida Tuhfatu ba tey loolu suñu borom doo ko defal. Jàngkat ak Tuhfatu day saxoo mbégte ak ay teraanga. Foo ko fekk day saxoo mbég, borom pas-pas lay nekk ci waxam, ci jëfam, ci doxinam, ci lépp. Murit moo tax murit boo ko gisee rek, moo xam muy dox ci mbedd, moo xam mu dox jëm ca tool ya, da ngay xam ne kii am murit la, parce que loolu pas-pas la, pas-pas lay doon, pas-pas moo koy wan. Moo xam muy dawal oto, da ngay xam ne kii borom pas-pas la, dara yitteelul ko. Donte sax yaa ngi ko gis mu ngi dawal oto bi, na nga xam ne kii kat day dawal oto ci saay rek, waaye am na fu mu dox jëm de, mu ngi dox jëm ci Yàlla bu baax a baax. Xasida Tuhfatu da koy def. Xasida Tuhfatu boo koy jàng, Yàlla lay kattanul boppam. Billahi lati la ilaha illa Yàlla mooy kattanul boppam ak yow ci bépp jamono.
Ndax dafa am ci mbindeef ñoo xam ne buñ jógee jëm ci Yàlla, lu mel ni jël ay awraat, Yàlla na leen soxlawuma seeni dara, soxlawuma seeni dara, yéen a ngi jaam waaye soxlawuma seeni dara. Ndax parce que lu koy waral problème bi mooy seen bakkan ferut, dañuy topp àdduna, topp seen bànneex, topp yëfi àdduna, fofo yi ñu topp ko. Su ko defee na jël seeni kurus di julli seeni julli. Yàlla ne malaayika na xool leen waaja fu ne nii bu paree sa football ma la jëm, ca baal ba la jëm. Dégg nga yooyu nag booy jàng xasida Tuhfatul Mutadarriina, loolu ñuy tuddee baatab dàkku ak ciiraay, nga xam ne Yàlla dafa am ñu koy def, mooy ñu bon ñi, mooy ñi nga xam ne kawtiif gu leen Yàlla wan duñ ko gëm. Wa in yaraw kulla ayatin laa yu'minu biha. Booy jàng xasida Tuhfatu da nga ciy mucc. Yàlla ci boppam boo jaamu Yàlla moo lay kattanul boppam ne ay sama jaam bi maa bég ci moom, sama jaam bi de tey bég naa ci moom. Dégg nga xasida gi ku koy jàng ku ne da ngay am sécurité adduna ak alaxira. Waaye ku koy jàng ku ne Yàlla du gàntu say wax, maanaam boo waxee Yàlla da koy def. Moo tax léeg-léeg jàngkatu xasida day dem ba làmmañ yu barke ba nga xam ne lu mu wax rek loolu Yàlla da koy def. Fu ne boo waxoon nit na ko yaa ñaaw sax, wallahi la si laa ilaaha illallaah, da ci jaaree ñaaw, kenn mënu ci dara. Boo waxoon nit na ko yaa ñaaw te juble ci fo sax, Yàlla da koy def. Moo tax jàngkatu xasida wartu wax wax caaxaan, parce que ci li ngay dox du jëfi caaxaan. Moo tax ñaare boo waxee Yàlla da koy def. Am na ñoo xam ne duñu wax Yàlla def ko, moo tax duñu waxantu, duñ fo, ndax xam nañ bu ñu waxantoo sax Yàlla def ko. Am na ñu ko Yàlla may. Jàngkatu Tuhfatul Mutadarriina jàng dëgg, buñ ne jàng nag waxuñ ne ku dégg ma waxtaan yi xasida nga dem jàng ko beneen, déedéet, mooy da nga ciy sax, bu jaralee nga wutal ko ab lim saxoo ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne li gën ci mbir yi lu mu néew ne mooy na nga ko saxal, donte da ngay xëy bis bu ne da ko jàng benn yoon, waaye fexeel bis bi bul jël bis daal, bis bu ne da nga ko jàng benn yoon. Donte da ngay xëy bis bu ne da ko jàng 100 yoon, waaye fexeel bis bu ne nga jàng ko 100 yoon. La cëpp dool daal maam mbir yëpp mooy saxal ko, waaye bul dégg ma ne xasida gi lii lay jëriñ rek nga dem jàng ko benn yoon, kooku doo gis dara. Dégg nga mu mel ne yow mu duggoon ca oto ba yàgg rek nga wàcc, nga wàcc, ndax da nga dem? Déedéet, doo dem. Kon oto boo bëggee mu yóbbaale la, da ngay dugg, da ngay dugg rek te bañ a wàcc. Kon xasida yi boo bëggee ñaan yi ngay ñaan muy nangu, da nga ciy dugg rek te wàcc. Dañ ci bàyyi xel de. Kon ku bëgg loo wax Yàlla di ko nangu, dugal ci oto bi di Tuhfatu. Waaye xasida Tuhfatu ku koy jàng ku ne da ngay am istiqaama, jub kot ci tege koo ci yoon siraatal mustaqim. Te ñeene suñu borom nee na inna lazina qaalu rabbuna Allahu summa istaqaamu falaa xawfun alayhim wa laa hum yahzanuun. Ñi jub kot ci duñ am lu ñuy tiit ci àdduna, duñ am lu ñuy jàq ëllëg yawmal qiyaam, duñ jàq, duñ tiit. Te ci istiqaama nga ko mën a amee. Xasida Tuhfatu da koy joxe. Waaye xasida Tuhfatu day dindi ci nit ki li ñuy wax dëng, muy jubadi, jukk mboolem jukk ju dëng, kuy jàng Tuhfatu da nga ciy mucc. Waaye jànkatu Tuhfatu day farlu ci ay xibaadaatam, muy jaamu yàllam. Maanaam tey buy jàng Tuhfatu nii ma ko waxee, nga xam ne da ciy sax, donte bis bu ne benn yoon la koy jàng, waaye na koy jàng rek. Li ñuy bañ daal mooy nga tig ngay jàng xasida ba yàgg nga ne bàyyi naa ko. Waaw, loolu mooy lu yiis, loolu lu bon a bon la. Booy xool xoolomaaw yi sóobu ci xam-xamu tasawuf, dañ ne nit tey bu wàññi woon lekkam, wàññi xiifam, sóobu ci yoonu tasawuf, dem bu yàgg mu bàyyi ko, dafa mel ni ku murtat, ku génn ci diini ji. Am na ñu ëpp ci borom xam-xam yi nee na loolu la. Maanaam tey ki sóobu woon ci yoonu tasawuf, wàññi lekkam, wàññi naanam, wàññi gaaram place yi, wàññi lépp lam daan def, dem ba yàgg rek mu ne ah, lii daal amut ci man benn solo, mu bàyyi ko. Ñu borom ci borom xam-xam dañ ne kal irtidaat, dafa mel ni ku mortat, ku génn ci diini ji. Waaye loolu bon gi mu bon moo tax. Kon li ma ci bëgg a jàngal rek mooy ngal la yow del taqu xasida yi te bañ koo bàyyi. Bul toog benn jamono lu dul jàng ci xasida yi di gëstu. Kon kuy jàng xasida gi da ngay farlu ci say xibaadaat, te ku farlu say xibaadaat Yàlla jox la texe, Yàlla jox la njëggal, Yàlla jox la xam-xam, Yàlla jox la xam-xam ba noppi te di ko jëfee. Kon lépp mi ngi ci farlu ci xibaadaat. Ku koy jàng nag lii Yàlla dala koy defal. Waaye kuy jàng xasida Tuhfatul Mutadarriina, lu ñuy wax bànneexu bakkan, Yàlla dala ciy dindil boppam, Yàlla moo la ciy dindil au lieu ko yow de, Yàlla moo lay simmi ci loolee bànneex. Lépp loo xam ne bànneex la, te wa man adallu mimman ittaba'a hawaahu, Alxuraan nee na amul kenn ku gën a réer kuy topp bànneexam. Kuy jàng Tuhfatu da ngay dindeeku ci bànneexu bakkan. Waaye li ñuy wax topp bidaa, topp bidaa na buñ ko waxee mooy lu yonent bi wax ne ku sos ci sunu diini ji lu ci bokkut, loo xam ne buñ ko xoolee ci diini ji dëppuwut ak diini ji, rafetut ci diini ji, dañ koy dénoncé. Loolu la. Boo jàng xasida Tuhfatu da nga ciy mucc. Boo jàng ca musicien yaa ngi ca, Loolu yëpp xeeti bidaa la, bidaa la boo xam ne mas moom la, dañ koo ŋàññi. Waaye nag gàmmu yeeg màggal yeeg cant yeeg yooyu yëpp bidaa la boo xam ne mustaxjana la. Te Sëñ Tuubaa ne najaytani min bidaain mustaxjana wala yajut bi sunnatin mustaxsana. Defe naa loolu xasida ak Innaa a'taynaakal kawsar la ko waxoon. Yàlla may na ko sunna soo xam ne mu tabax sunna soo xam ne suñu rafetlu la, su rafet la, waaye musal na ko ci bidaa boo xam ne dañ koo ŋàññi. Mooy gis nga mooy xeeti foyit yooyu rek. Kon kuy jàng xasida gi suñ borom da koy musal ci bànneex, musal ko ci topp bidaa, mooy bidaa yi nga xam ne dañ koo ŋàññi. Xasida ak Tuhfatu ba tey bokk na ci jagle yi ki koy jàng ku ne fokk nga doon borom may, borom yi may. Waaw, moom borom yi may, ku la xool ku ne am, ku la xool ku ne dana xam ne yow borom yi may nga. Moo tax ñaareel boo koy jàng boo yegsee ci wabi Abi Hurayratin wabi Bilal wabi Suhaybin rabbi jutli bi nawaal, dégg nga, ñaanal Yàlla foofu na ko Yàlla dama bëgg nang may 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 yu bari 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 bari. Xam nga Suhaybu ibnu Sanaan mii muy wax borom alal loon ca Makka, alal ju bari la amoon, alal ju bari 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 ca Makka la yoroon, kenn ëppul koon alal. Man nga ne ci borom alal la boon, patron yi gën a mag. Bi yonent bi da gàddaay mook saxaaba bi, yonent baa ko njëkk a gàddaay ak Abubakarin ak saxaaba yi. Waaye comme waa mu Makk yi ak musrikoon yi Makk yi, muy bokkaalikat yi Makk yi, yéeféer yi, dañ na ko su fekkee gëm nga Muhammad tey nga fi bàyyi sa alal ji dem Madina. Ah, alal ji billahi mu jaral ko mu bàyyi fa alalam lépp, na leen bàyyi naa leen ko yéen waa Makk. Commencé nag jëmale Madinatu Munawwara. Ba mu demee ba jub yonent bi, jub mbooloo ma rek, yonent bi séen ko, dajeeg moom, doxoog moom, fóon ko, na ko muñal, Yàlla bég na ci yow ci li nga def. Daal na ko wa minan naasi man yashri nafsahu ibtixaa mardaatillaahi wallaahu ra'uufun bil ibaad. Ay jur la Yàlla wàcc moom. Am na ci nit ñi koo xam ne ngërëmal Yàlla, sàkku ngërëmal Yàlla moo ko gënal adduna ak lu ci biiram, waaye man Yàlla bu ma ko jàppee ay laa xam ne maay mën a fay boroomi alal lool. Moo tax Sëñ Tuubaa bi ñëwee ba ci bayit bi mu ne wa bi Abi Hurayratin wa bi Bilal wa bi Suhaybin rabbi jud lii bi nawal. Maa ngi lay ñaan ci barkeb Suhaybu mi nga xamee ne ku bëriwoon alal la, waa Màkki na ko ah comme wax dëgg Yàlla kay diine Muhammad ji, gëm Muhammad moo la gënal sa alal ji, tey nga ñu koy bàyyee. Mu bàyyi alal ji yëpp daal di dem Madina bu Noor fekk fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa bi Suhaybin rabbi jud lii bi nawal. Kon boo bëggee ay nawal, ay may, ay alal, boo yeggee ci bayit bi na nga ñaan na ko Yàlla maa ngi lay ñaan ci barkeb Suhaybu ibnu Sanaan na nga ko defaloon na ma ko defal ma ni wa bi Suhaybin rabbi jud lii bi nawal. Cey waaye xasida gi ku koy jàng, maanaam ci misaal masalan nga jàng ko laataa ngay julli fajar, boo demee ba def suba wiitar jàngaat ko, nga xam ne bis bu ñaari yoon, maanaam na nga xam ne sa julli yeeg sa jaamu Yàlla yeeg lépp Yàlla yëkkati na ko ci bis boobee. Sa jaamu Yàlla yëpp te du ci ñàkk, du am lu mu ci xool nag loo xam ne jàngoro joo xam ne yaa ko def. Julli ya, tusubaar ga, tàkkusaan ga, timis ga, gexe ga, fajar ga ak xibaadaat yi nga doon def ci bëccëg yi yëpp Yàlla da ko yëkkati nangu. Kuy jàng xasida gi am na jagle googu, lépp Yàlla da koy def. Wataxa tiqbal wasfini min daa i siran wa jahran bi Abi Darda yi, ndax loolu Yàlla defaloon Abi Darda. Ndeysaan, mostu jaamu Yàlla lu dul Yàlla na ko ci sens. Waaye xasida gi ku koy jàng ba tey bokk na ci jagle yi, da ngay doon borom ijaaba. Maanaam tey boo saxoon ci Tuhfatu rek, looy ñaan Yàlla te ñaani ko ci Tuhfatu sax, boo toogoon na ko Yàlla maa ngi lay ñaan Yàlla, Yàlla du la gàttu ci loolee. Jàng du Tuhfatu suñu borom da koy def. Xasida Tuhfatu ni muy mayee wàllu nawaal muy ay may may Yàlla, yooyu yëpp ay xeeti may la. Maanaam tiraanga xasida gi da koy maye, may xasida gi koy may, waaye xéewal xasida gi koy maye. Yii nag benn bokkut ak sa morom, ba ci wërsëg sax bokkut ak yii. Benn bu ci nekk nit ñi dañ leen jaaw, nit ñi dañ jàpp ne tiraanga mooy ku bëri ay alal. Déedéet, tiraanga mën ngaa ñàkk am alal sax. Lu mel ne jàngkati xasida yi borom tiraanga lañ, ku ne xam na ko, ndax dañ leen di teral, loolu moo tudd tiraanga. Jàngkati xasida yi nii ñi leen di teralee, waaw, nga xam ne di leen may ay oto, di leen may nangam, di leen may, di leen may, loolu moo tudd tiraanga. Xam ne dañ leen ko teralal ngir xasida, dañ leen ko teralee, loolu nag moo tudd tiraanga. Wërsëg nag borom xam-xam dañuy wax ne wërsëg moom mooy loo xam ne da nga koo jëriñoo.
Dégg nga? Sa kër gi tey du sa wërsëg, sa alal la, ndax da ngay dee bàyyi ko fi. Sa oto bi du sa wërsëg, sa alal la, da ngay dee bàyyi ko fi. Nangam nangam nangam, da ngay dee bàyyi ko fi de. Du wut sa wërsëg. Wërsëg mooy li nga lekkal sa bopp. Loolu mooy wërsëg. Yonent bi nee na Jibril ñëwal na ma ne ma sa xeet bi kenn du faatu lu dul la wërsëgam moo fi jeex. Boo amoon ay milliards te war a lekk 1 million, 1 million ngay lekk. Nañ ci bàyyi xel de. Boo amoon ay milliards te 1 million rek nga ci war a lekk, moom ngay lekk. Bu jeexee rek nga faatu. Moo tax xeet yonent bi kenn du ci faatu lu dul wërsëgam a jeex. Koo gis mu faatu rek, yonent bi neen wërsëgam a jeex. Wërsëg nag xaqan maa yuntafa'u bihi. Borom xam-xam yi dañuy wax ne sax dañuy dem ba ne moo xam muy xalaalun wala xaraamun wala makruhun, moo xam lu dagan wala lu xaraam wala luñ sib. Ndax ñu ne li nga sàcc sax boo yàkkam da ngaa yàkkamte rek lekk ko, waaye boo ko sàccutoon mën nga ko am. Li nga lekk te mu doon luñ sib, da ngaa yàkkamti ba lekk ko, waaye boo ko lekkutoon sax mën nga ko am. Moo xam mu nekk lu dagan kasaalika na ko noonu. Waaye nag boo ko sàccee na nga xam ne moom dañ koy boole ci affaire bi de. Sa wërsëg ci la bokk. Lu mel ni ñu ne nit ki kat Yàlla da koy bindal 1 million, mu xëy sàcc 1 million, loolu rek moo fi desoon. Mën nañ koo jàpp rey ko ci sansa, kon wërsëgam jeex na. 1 milliard nga fi waroon a kii, ah, 1 milliard moom nga fi waroon am, te yaa ngeeg 40 milliards, 50 milliards, te 1 milliard rek nga ci war a lekk. Kasaalika na ko noonu, bu jeexee rek da ngay faatu ci sansa. Kon wërsëg mooy li mu bëgg wax mooy mu ngi mel ni tey bool bi nga tiim yow ak sa waa kër di lekk, la nga cay lekk mooy sa wërsëg, waaye la nit ji la lekk loolu moom sa alal la. Kon nit ki lu mu jëfandikoo jënd ko ci xaalisam rek, loolu mooy wërsëgam, jeex na. Moo tax ko nit ki wartu nay de, waaye leneen loo xam ne moom daf fi bàyyi wala keneen lekk, loolu nekkul wërsëgam. Kon wërsëg bokkut, tiraanga bokkut, xéewal bokkut, benn bokkut sa morom. Waaye xasida tuxu day joxe tiraanga, mooy ñi lay teral. Day joxe wërsëg, mooy ngay am looy sàqar mi bis bu ne te doo ñaan kenn. Waaye day tax nga am ay xéewal, ay jumtuwaay, lépp da nga koy am. Xasida tuxu da koy jox. Kon xasida Tuhfatu ngoog ba tey li ñuy faral di fàttali xasida gune lenn rek lañ ciy wax ngir di xememloo ñi koy jàng, ngir ñi am ci beneen yëg-yëg ak sawarte, ngir yokk ci seeni pas-pas, seeni xibaadaat ja yokkoo ci, ñi di ci jëlee ay ifaada, ay njëriñ yu dul jeex ci saayir ak ci baatin, di ci defaru ci saayir ak ci baatin. Waaye amaa moom xasida nga mën a wax rek max naa bi nga xam ci kaw, nga xam ne max naa saahir la, muy njëriñ yoo xam ne dane fag ñëpp di ko gis, loolu rek kenn mënu ko waxtaanee. Baatin boobu dama ko jëlle. Waaw, su ko defee nag xasida moom ki tëqoog moom te bàyyi ko rek moo mën a xam yeneen yi. Yeneen yi am na yoo xam ne di su ko wax, ki tëqoog moom rek moo mën a am jagle boobu, ndax ñaareel am na jagle yoo xam ne ci borom la mën a yem, ndax nit mën naa jàng xasida ba di gis ay karaama, di ko wax nit ñi, nit ñi ñoom it di ko dégg tax a xemam xasida gi. Waaye ñoom it buñ xemul xasida gi, karaama yooyu mën nañ koo xam, mën nañ koo am. Kon jagle boobu ci ki jàng xasida ba ay karaama di feeñ ci moom rek moo ko mën a am. Am nañu Yàlla defal ñiy jàng xasida ba di am ay karaamaat, ay xarbaax. Waaye xarbaax yooyu yëpp ko Yàlla feeñale ci ñoom, da leen di wan ne li ngay jàng amul lu ko féetee kaw. Loolu rek lay jëriñ. Kon jàngkatu xasida dëgg-dëgg nag na war ci fa, na xam ne ma nga ca fasu naaru góor woo xam ne bu ko wàcc gut, lu ne mën na koo am, lu ne mën na koo xam, lu mu ñàkkoon lu ne mën na koo am ci àdduna, ci saayir ak ci baatin. Kon xasida gaangoog, Yàlla na ko Yàlla nangul te nangul leen ko. Yàlla na nu Yàlla defal dégg ak topp te defal nu tawfiix ak taysiir. Te ngeen ñaanal seen mbokk mi koy def, di seen mbokk jullit, dellu nekkaat seen mbokkom taaliba ci yoonu almuridiya, di seen mbokk Ibrahima Seck. Ñaan Yàlla defar ay mbiram ci saahir ak baatin. Ñaan Yàlla ñi dajal ci ngërëmal borom bi, ngërëmal yonent bi, ngërëmal sëriñ bi, ngërëmal mboolem képp ku baax ci xasida yi nga xam ne moom la ñuy leeral ba jaami Yàlla yi di ko gën a xemam, di ci jëlee maxrifatu billahi, mooy heure bu ne seen xam Yàlla di gën di dollee ko ci waxtu ne. Loolu kon noo nga ci sant Yàlla bu baax a baax, ndax jàngatu xasida moom dadul am yéen, dadul am daanaka ay yitte ci xam-xam yoo xam ne xam-xami faraatu la ak nangam ak yenn téere yi nga xam ne tabaarkalla jàngale yuñ lu dul yàq pas-pasu nit ki. Jàngatu xasida moom def naa ne yooyu sax war na ko moom seexlu, ndax ki nekk ci yoon moom defe naa ne wartu gestu, wartu def dara. Loolu exemple Cheikh Mamadul Muntaxa, xasida moo ko def nii mu mel, kenn mën ci dara. Nee na bi ma jàngee ba jàng li ma war a xam yëpp, damaa ñëw nag di jàng Sëñ Tuubaa. Jàng Sëñ Tuubaa nag mooy xasida yi, jàng xasida yi. Kooku moom kenn ñëpp d'accord nañ ci, mooy ki jàng xasida, mooy ki jàng Sëñ Tuubaa. Ki jàng xasida mooy.